Asalaamaaleykum wa rahmatullah, suñu mbokku internet yi, maa ngi leen di bëgg, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Tey nag ñu ngi Colobane. Colobane nag bu ñu fi dikkee mooy li ñu fen di mooy, xam nga, comme les arènes day dox ci làmb te am na mbër yi ay nit yu nga xam ne dañ leen di faral di jegeñ te ñooñ duñ leen xam te dañu dund ak mbër yi lu ne. Loolu nag xam naa lu bees lay doon ci les arènes, maanaam dañuy bëgg di xam mbër mi ñi ko jegeñ te du doon sax ñi gën a xam. Am ci koo xam ne nag def na lu ne ci làmb, ci lutte simple, lutte avec frappe, nekk international, muy Yaxya Jóob Yékini. Ñu commencé ko ci moom. Am nit koo xam da ko jege nekk fii Colobane. Fi ñu dugg nag dañ fiy jaay li ñuy wax wàllum fëgg jaay. Ñuy nuyu jaaykatu fëgg jaay yëpp, ndax xulle loo xamul mooy wanteer naa fëgg jaay fu nekk ci marché yi. Muy nuyu Massamba, borom place bi, moom lañ fekk fii. Yaa ngi dégg Maas di doomu ndawi Modou Lo, maa ngi koy béggee bu baax a baax, di borom baax. Ma toog ak ku ñuy wax Mor. Mor mii nag defe naa découverte lay doon ci digganteem ak Yaxya Jóob Yékini pour ñu mën fee xamee dara, ndax ànd ba yàgg na lool. Sëñ Mor, maa ngi lay ziar.
Babacar, maa ngi lay fay.
Ma am nga jàmm?
Alhamdulilah.
Bëgg naa nga présenté wu, wax ñi lay seetaan yow la kan, balaa ñu ñëw ci sa diggante ki nga xam ne moo ñu yëkkati tey, muy relation bi nga am ak Yékini ak kan mooy Yékini.
Babacar, maa ngi leen di nuyu. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ngi sant sëñ Tuubaa suñu wasila. Di gërëm sëñ Sidi Mbakke mu sëñ Mudu Muxtaar mu Daaru Marnaan, suñu bunt sëñ Tuubaa. Di nuyu sama gaay yi ngeen fekk. Di nuyu sa patron Abu.
Abu Ndour, waaw.
Abu Ndour, waaw.
Abu Ndour.
Abu Ndour, waaw.
Waaw. Mor, kan mooy Mor Diouf?
Mor Sylla.
Mor Sylla di mooy, maa ngi jégalu, kan mooy Mor Sylla?
Mor Sylla ñu ngi ko gën a xam ci Mor Yékini.
Mor Yékini.
Waaw, nekk Colobane. Waaw.
Dëkk fan?
Mor Sylla mu ngi dëkkoon ci liggéey.
Fii ci liggéey.
Ci liggéey te ginnaaw cël ma xam Mbakol.
Ma xam Mbakol.
Waaw. Booy jëmee Kër Ngànna.
Waaw.
Dëkk bi ngay romb pour dem Kër Ngànna. Foofu mooy ci la, foofu laa dëkk.
Foofu nga dëkk.
Waaw.
Foofu mooy cosaan li daal.
Foofu mooy cosaan li, waaw.
Nga ñëw Ndakaaru depuis kañ?
Maa ngi ñëw Ndakaaru 86.
1986.
Waaw.
Ah, loolu de yàgg na.
Waaw, yàgg na. Maa ngi ñëw Ndakaaru 86, nekkoon Tilène ci sama papa.
Di liggéey lan?
Ñu nag commerce lañ mas di def. Ba ma njëkkee ñëw nag moom, mbuus laa doon jaay.
Ay mbuus.
Ay mbuus, waaw. Marché Tilène, marché nduggookaay bi.
Ok.
Ba mu fa jógee nag, ci laa dellu Touba ab diir, ci laa ñëwaat fii, dugg ci affaire fëgg jaay.
Nga ci fëgg jaay.
Waaw.
Da ngaa mës a bëre?
Mosuma bëre, mais daanaa foye bëre.
Daan nga ko foye?
Daanaa foye parce que man maa ngi nekkoon écurie Ndakaaru. Waaw.
Foofu nga nekkoon?
Écurie Ndakaaru, waaw, laa nekkoon.
Écurie Ndakaaru.
Ñu baree bari it ràññee nañ ma ci làmb. Waaw.
Macha Allah, ñu bëri ràññee lañ la ci làmb. Mor jot naa jàng alxuraan wala français?
Non, Mor moom ñaari daara la mos a dem. Ba mu fa dawee la ñëw.
Dem daara daw.
Waaw.
Yan daara la?
Maa ngi nekkoon daara Matar ci la, sama benn papa bu ndaw boo xam ne mook sama papa bokk papa. Nekkoon naa daaraam. Bi ma fi jógee ma dem Touba Mbacké ci daaray Maam Seex. Ba ma fi jógee nag ci laa ñëw Dakar.
Maa jot nga am maîtrise ci alxuraan wala?
Ah, lu ñuy julleeg lu ñuy kiyee rek lañ ci xam.
Waaw, mu nga ci yem daal.
Waaw, foofu laa ci yem, waaw.
Am na solo. Lamb, lan moo la inspiré ba nga fréquenté lamb, ba ne daan foyee bëre ba fréquenté écurie Dakar? Lan moo la dugal ci lu la inspiré ba loolu ñëw?
Xam nga nag ñun làmb yàgg nañ ci parce que ñun suñu papa Doudou Bakar Sarr la doon àndal. Waaw, sama papa Mars Tilène la nekkoon, Doudou Bakar Sarr la doon àndal. Bu ñu masaan dem, bu làmb masaan am Iba Mar, dañ daan bàyyi ban tijji porte yi ñu dugg. Combat yu bari seetaan naa ko fa. Loolu moo ma inspiré ci làmb. Yékini nag ñi nga xamante ci saalu boxe bu nekkoon Iba Mar.
Yaa ngi jóg.
Waaw.
Yaa ngi Yékini Iba Mar ngeen xamante ci saalu boxe?
Ci saalu boxe, waaw.
Ban at la loolu?
Bu ma juumut ay vingt nangam temps war na ko mat.
20 at ak nangam.
Waaw.
Boobu moom fu mu dëkkoon Yékini?
Yékini boobu mi ngi dëkkoon Rëbës.
Rëbës la dëkkoon boobu.
Waaw. Gueule Tapée quoi.
Boobu si yoogul xam naa.
Non, boobu siiwagul parce que booba dafa bëreeg sàllo drapeau chef de l'état, ci la ñëwee ci kat yi.
Ok.
Ñun Yékini moomu yóbbu écurie Ndakaaru. Xamante woon na ma ak ñoom nag. Pour nii ci marché beeg yooyu. Ku mel ne Aliou Diop ñoom Cheikh Mbaba, mais daaw ma leen fréquenté. Bi ñu xamante Yékini nag, ba ñu xamante Iba Mar ci salle box bi. Boobu laa commencé dem écurie Ndakaaru.
Kan mooy Yékini?
Ah, Yékini, ah, man de li ma xam ci moom bari na parce que ànd nañ 20 ans.
Waaw. Loo ma mën a wax ci moom loo xam ne sénégalais mën nañ koo jàpp ci Yaxya Jóob Yékini lu leer nañ?
Mooy nit la koo xam ne du jàpp di bàyyi. Nit la koo xam ne ku am fulla la. Nit la koo xam ne ku bëgg nitam la. Waaw.
Ku bëgg nitam.
Waaw.
Loolu daf ci am loo dund ak moom wala?
Non, bari na.
Loo ci mën a fàttali?
Par exemple Yékini maa ngi moom du ñaari nit, kenn lan. Li ma xamal Yékini amul benn doomu aadama bu mën a taxaw xamal ko, amul. Nekkul. Lii ma lay wax nii ci télé la. Li ma xamal Yékini, bari na ñooy gis ñuy ànd ak moom xamaluñ ko. 20 at yi ñu ànd, mosuñoo toog benn bis buñ gisantewul wala déggantewul. Léegi la jóge ci man.
Léegi nii.
Léegi nii. Matul 30, xam nga daal yee ma fóot ne maa ngi teg ne daalam la. Waaw. Léegi la jóge ci man.
Ànd boobu ngeen di ànd, mu nekk mbër moo xam ne bi mu ñëwee Dakar dafa entamé carrière litam, di bëre ba nekk roi des arènes, di bëre toog presque 15 ans mënta daa, kenn mënu ko daan. Yékini nan la dundee carrière am boobu, yow mi doon ànd ak moom guddeeg bëccëg, ba tax mu ñagoon boppam ba yegg si fi mu yegg si ba def li mu def, nan la doon dunde làmb?
Xam nga Yékini nag ni mu doon dunde làmb moom vraiment neexul. Man mii di wax ak yow mënuma ko. Waaw. Parce que daanaka moom léppam da ko defoon muy làmb. Maanaam dafa sacrifice woon boppam. Daawul génn, daawul dem fenn, daawul dem programme, léppam làmb la woon. Te da doon entraîner suba ak ngoon.
Da doon entraîner suba ak ngoon.
Suba ak ngoon da doon entraîner. Du noppalu. Te it wax dëgg da man ci marché laa nekkoon. Man mosuma bàyyi sama liggéey, dama doon liggéey ba pare. Mu jaar fi jël ma entraînement. Bu ñu añee, bu ñu toogee ba 4 heures, ñu demaat entraînement. Moo may wàcce war sama kër. Mosuma koo gis ci programme. Parce que programme bu mas a dem Dakar ñoo ànd.
Bu fu mu mas a dem ci programme.
Fu mu mas a dem ñoo ànd.
Te daawul dem comme soit dem ci yenn programme yi, ay soirée wala ay boîte de nuit wala ay yeneen affaire yooyu quoi?
Non, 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 programme mu Yaxya mooy que mu def mu signé contrat.
Waaw.
Li ci taxi yi ci tënk. Sinon nitam am xew. Ku ko jegee. Loolu moo nekkoon programme am. Moom programme mu bëre la amoon, man ma am programme mu marché. Noonu lañ àndee woon.
Nan ngeen
Loolu laa xam ci moom.
Biir carrière am, lan moo la ci gën a marqué ci lamb yi mu bëree? Ban combat moo la ci gën a marqué, boo ci gën a am naqar wala boo ci gën a am bànneex?
Yékini maa ngi combat am ak Balla Beye troisième bi.
Boobu nga gën a am bànneex ci combat?
Boobu laa gën a am bànneex ci combat.
Lu waral noonu bànneex bi noonu?
Parce que booba Balla Beye bëre na ak Yékini, Yékini daan ko. Ñu bërewaat, Balla Beye war ko ndomba. Deuxième combat bi Balla Beye war ko ndomba. Yékini génn ci daan ko. Ñu génn ñu mel ne Balla Beye moo daan. Ñu defar revanche.
Troisième combat.
Troisième combat bi ñu liggéey ci liggéey yu metti yoo xam ne man doon naa dem ci weñ yi muy yëkkati, gars yi sarse ba pare. Ma ñëw téye ci ne lii dañ koy wàññi.
Ndax ni mu bëree woon.
Waaw. Ñu jóge ca Yékini daan ko jël boo xam ne kenn mus ko werante. Boobu moom ma ci gën a neex.
Moo la ci gën a neex.
Waaw. Mu gën a neex ci ay combat.
Loolu moo la gën a neex ci ay combat am.
Waaw.
Yaxya, tey est-ce que boo ko doon différence, boo ko doon tëkkaleeg mbër yi fi ne tey di bëree, lan mooy différence am ak ñi fi nekk tey ci làmb?
Noo xam nga da nga ne bu la gën a neex nga wax.
Waaw, bi la gën a neex, balaa may ñëw ci bi la gën a naqari.
Waaw.
Boobu moom ñëwaguma ci. Dama koy rënk ba ci kanam. Mais dama bëgg a ñëw ci li la gë maanaam différence am ak mbër yi nga xam ne ñoo nekk ci làmb tey di bëre, lan moo leen wuutale?
Pour mbër yi nekk ci des ci làmb ji nii.
Waaw. Ak même ñi maasal carrière, parce que ñi maasal carrière mooy ñoom Zallo et consort, ñoom Boy Kayre, moom ñoom ñoo bokk génération. Waaw, doon Tafa Gueye leen jiitu woon.
Xam nga nag bu fekkee ne da nga ko wax nii pour wax pour supporter.
Waaw.
Doom problème, mais boo ko waxee Nit ñi dañuy jàpp ne da nga ko waxee pour leneen.
Waaw, ñun daal dëgg lañ soxla rek.
Mais pour guddi yii nii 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 nii.
Waaw.
Ni ma gisoon Yékini di dundee làmb.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Gisaguma ko ci benn mbër. Waaw.
Mbër yi fi nekk léegi dundeetuñ làmb ni ko Yaxya doon Waaw.
Xam nga nag jegewuma leen. Mais ñi ma ci jot a jege.
Waaw.
Li waa ji doon daj ci làmb ak li ko làmb jaraloon. No gisuma ko, gisaguma ko ci benn mbër fii. Bu dee ci wàllu entraînement nag ak wàllu maanaam ni mu doon doxale, am na ay benn benn mbër yu ma ko ci gis.
Comme ñan?
Bu dee ci wàllu doole.
Doole, waaw.
Maanaam dooley làmb, téye làmb, dooleem. Gis naa ko ci benn mbër, miinu ma ko nag.
Mooy kan?
Muy Rëg-Rëg.
Rëg-Rëg.
Waaw. Rëg-Rëg dooleem mi ngi ma jox bi Yékini di dajeek tey seen premier combat. Demoon Amérique ba ñibbisi. Woo ma, ma nekk marché samedi. Mu woo ma ne ma ñëw naa. Ñëwal ñu añandoo, ma ñëw fi. Keroog ma ko fekk sax mu tëdd di nelaw. Après ma toog di defar ndekki, bi ma paree mu yeewu. Mais bi mu jógee di sëlmu, kattan gi ma gisoon ci moom, ci Rëg-Rëg mi laa ko gis fi nekk nii.
Ci Rëg-Rëg. Ak ban xalewaat?
Ak bu dul loolu, Serigne Ndiaye bi nekk Fass.
Lu Serigne Ndiaye jël ci Yékini?
Serigne Ndiaye toll na ni Yékini. Te ni muy bëree mun na ci daan ñu bari.
Moom Serigne Ndiaye.
Waaw. Waaw, ndax day songu. Te làmb xam nga moom songu koy jeexal.
Bien sûr.
Waaw.
Ñaar ñooñu rek la wala des na beneen xale?
Waaw, des na beneen, des na keneen.
Mooy kan?
Jën Kayre.
Doomu Boy Kayre.
Doomu Boy Kayre bi.
Moom lu mu lay fàttali ci Yaxya?
Moom mën naa sori ci làmb.
Lu tax?
Moo xam nga moo Yaxya bokkuñu ay qualité. Parce que Yaxya ko ëpp.
Bokkuñu bind wey.
Bokkuñu bind. Mais day liggéey, ni mu toll dooleem ëpp na ko.
Jën.
Waaw. Xaw ma ko sax man. Mais ni ma ko gisee ak ni ma koy seetaane, mën na daan mbër mun yaakaarul. Saaru Modou Lo la ko.
Comme genre Modou Lo.
Waaw, saaru Modou Lo la, waaw.
Am na solo. Am na ñu bëri dañuy wax ne Yaxya daa nekk nit ku naqari jëflanteel, ku compliqué. Koo xam ne daal dégg naa sax am na ñoo xam ne dañ ne neexul deret. Te defe naa ne olof ne na kulli xamee na ak jaalo yaa nekk ak moom ay at ba tey ngeen di dund, yàlla na ànd bi gën a yàgg. Naqare deret googu ñu koy jiiñ wala naqare nekkal gi compliqué gi, yow xam nga ko ci moom?
Waaw, xam nga Yaxya neexul deret. Compliqué mën na nekk, def na ko, mais man xam nga man nitu marché laa.
Waaw.
Man marché bi, bi ma ñëwee ba léegi fi laay xëy, fi laay gont. Te combat bu mu mas a am, ba suur combat bi ñooy bokk añ.
Bu mas a bëre.
Waaw, bu mu mës a bëre. Xam man tele laay waxee.
Waaw, li ngay wax xëy ñëpp a ngi lay seetaan.
Bu mu mës a bëre. Combat bu mu mës a bëre, ba suur combat bi ñooy bokk añ. Buñ jógee ca làmb ji ñooy bokk reer. Te man ci marché laa nekk. Xam nga compliqué amul foofu. Mais jamono léegi ji nag, bu fekkee da ngaa bëgg a def benn carrière bi, ani fokk nag da nga am noo dundee. Mais xam nga làmb nag léegi ni ko gars yi di dundee ak bu njëkkoon bokkul. Waaw.
Ok.
Bokkul. Xam nga nag làmb ay nit mën na laa wër ñu bëree bëree bëri. Bari coow lool. Bari xaalis lool. Yaa ngi dégg li ma la. Mais làmb yow mbër mi yaa koy def.
Yow mbër mi yaay làmb.
Yaay làmb.
Nooy làmbe?
Làmb mooy ka làmb mun tànd ak dara. Làmb rek la mën a àndal.
Kese.
Waaw, làmb kese la mën a àndal.
Ok. Tey seen diggante, comme ni nga ko waxee, comme nee nga compliqué wul parce que yow nitu marché nga te combat bu mës a bëri yéen a daan añandoo. Yéen a añandoo, maanaam diggante ànd mbër ak nit koo xam ne du mbër tamit lu koy sàmm ba mu yegg si fii, parce que li nga wax, nit juddu na fi ba sëyi wala nit juddu na fi ba takk soxna, muy ànd bu dëgër. Lan mooy dëgëral ànd, lan mooy indi lool?
Xam nga ànd lu koy dëgëral?
Waaw.
Mooy waxante dëgg.
Benn.
Ak doylente.
Ku ne doylu sa morom.
Ku ne doyloo sa morom.
Ok.
Fi ni nit lu ngeen ànd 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 te doylentewu leen, du ngeen waxante dëgg, ci taxalikoo ngeen di ànd. Booy ànd ak nit ndax succès wala ngay ànd ak nit ngir alal tamit, da ngeen di taxalikoo, parce que ñaar yooyu dara yàggu ci.
Fa ngeen
Ànd moom da ngay dëgg, da ngay dëggu.
Yow Yaxya mas na laa wax ay dëgg nga wéet xam ne tey Yaxya wax na ma dëgg tey, wala nga wax ko dëgg mu wéet xam ne tey Mor wax na ma dëgg.
Yu bari dama ko daan def.
Moom.
Man.
Moo lay wax dëgg.
Non, man dama doon dundee noo dama doon am loo xam dama ko daan def.
Loo daan def yow?
Waaw, lu ma sàgg.
Lu mel nan la?
Daan ko jëfandikoo.
Xanaa loolu moom desu ko wala?
Non, ma lay wax rek yu ci bari. Moom moo tax ma bàyyi ko. Parce que xam nga làmb daa amoon lu mu laaj.
Ndax du Mor da ngaa nekkoon booy yu garaaw yooyu.
Non, saa loolu maanaam ni.
Di dugg ci ruq.
Non, làmb, voilà, xam nga làmb parfois ngay dem na naa toj fee kaas, parfois ngay dem xam nga ne naa def lee, yaa ngi dégg li ma la wax bu baax. Pour affaire xale.
Waaw.
Mais man lu baree baree bari moo ko dindi ci man. Pour wax bu gàtt daal mooy Yékini.
Waaw.
Maanaam ni ma àndee ak moom. Ak fi ma toll man.
Waaw.
Nit mosuma faa toll.
Da ngaa mos a toj ci kaas, Yékini woo la ne la Mor toj ngay kaas tey te bu mu amati wala?
Ah waaw, danaan la. Naan la sa waay tey affaire yi sensé na. Defeel nii, defeel nii, defeel nii.
Ci waaw.
Fa muy toj yow fa ngay tojee sax du ko xam, du ko gis, mais nag xam nga tam Sénégal moom kenn mu réer kenn.
Waaw.
Da lay woo ne la defeel nii, defeel nii, defeel nii. Parfois moom itam mu juum nga ne ko defeel nii, defeel nii, defeel nii.
Comme ça tey noonu mu la jubante, yow tamit saa yoo ko jubante ci njum te da lay déglu.
Waaw, parce que jël na fi combat. Man nekkuma fi, d'accord mu woon.
Ban combat la?
Combat ma Gris Bordeaux.
Lu tax d'accord kon?
Non, parce que booba combat boobu daa bare woon lu ci laxasu.
Mooy?
Mooy bëri na ak Tapha Gueye.
Waaw.
La ca xew ñëpp xam nañ ko.
Doo wax li ca xew.
Mooy xeex bu metti ba ñëpp gis ko. Dem nañ ba ci biir làmb ji mu daan na Tapha Gueye ñeenti sit, kenn jox ko victoire. Fekk benn waay supporter fekk na ko ci saako yi, muy jéggi saako yi mook Tapha Gueye mu ñëw dóor ko.
Kooku de daa mel ni Cheikh Ñaan la, Cheikh Ñaan bu yëngu leen.
Voilà.
Ka dawoon di ko dóori ca biti.
Maa ngoog, yooyu yëpp am na si.
Xam nga Fass Mar yi dañoo xaw a xobe nag.
Voilà, léegi nag bi mu tourné jël combat ma Gris Bordeaux, fekkoon ma voyagé Touba. Ma ñëw ma ne ko d'accord ma.
Parce que yow tension boobu da nga doon xalaat sot bi amaat.
Non, du tension bi sax, mais combat bi nu mu taxee woon moo gaaw ci man. Parce que Yékini bu dee ak cadre bëre moom, bu dee làmb nii rek, mësuma ko tiital benn mbër. Yékini benn mbër la doon bëreel. Ma ci am ay douté. Mooy Bombardier.
Kese.
Waaw, parce que Bombardier dama ko xam. Waaw.
Ci mën a bëre wala mën a xeex.
Non, kaar kaar néewul doole te ragalul.
Waaw, bomb de du ragal.
Te fi ko gaa yi séentu nekku fa.
Newul foofu moom bomb.
Déedéet.
Am na solo. Léegi nag so dugg nañ ci yu bare bare bare. Léegi fi may ñëw mooy li la gën a naqari sit bi, maanaam combat bi mu am ñàkk ko nga am caw naqar.
Mooy combat ak Balla Gaye.
Lu tax?
Parce que yaakaaruma ko woon.
Da ngaa xeeboon Balla wala da ngaa foogoon amul capacité bi?
Non, xeebu ma woon Balla, xam naa ne am na capacité bi, mais lamb ji ni mu roulee moom ma neexul.
Ni mu déroulé?
Waaw.
Maanaam nu mu déroulé?
Parce que lamb ji dafa meloon na ñun Burkina Faso lañ jógee.
Loolu mooy lan?
Mooy que ñëpp Balla la naan daloon.
Yax yàgg naa dund loolu te di ci génn wala?
Waaw, ma bo ma yàgg naa dund loolu di ci génn. Mais comme dund na ko génnu ci. Moo tax ma am ci naqar.
Moo tax mu naqari la.
Waaw.
Digganteem ak Balla boobu, Balla ko njëkk a daan ci carrière am. Te defe naa ba mu ko daanee benn combat la defaat ñàkk jal dafa jaare bàyyi làmb. Digganteem ak Balla daa mel ni ba tey dafa mel ni lu continuer. Parce que ci ay wax yoo xam buñ ci def revenir, moom moo waxoon ko ne sama diggante ak yow bu jeexee sax jàmm du am. Tey Balla bu bëree ay combat bu ñàkkee nga déggaat wax ji mel ni daa su lekkuwaat am ñu naan day xeex Balla da koy xii ak jàppal bàyyi, loolu loo ci mën a leeral?
Yaxe amul jotu xeex benn mbër. Waaw, amul jotu xeex benn mbër, amul jotu dugg ci combat kenn. Xam nga loolu ñu koy def.
Waaw.
Mooy ñu amul liggéey wala teluñu seen bopp. Waaw.
Kon Yaxya talul Balla nga ma bëgg a wax?
Non, telul ku dul Balla sax. Yaxe boppam la tal ak liggéeyam ak njabootam. Man amateuru làmb laa woon. Damay seetaan ni làmb. Balla Gaye maa ko présenté Yékini. Maa wax Yékini kii mooy Balla Gaye doomu Double Less bi.
Loolu fan la woon?
Boobu oncle Sam lañ nekkoon, benn salle bu nekkoon Castor.
Xanaa loolu taxoon Balla di ko wax ne dama laa xam te xamoo ma.
Non, loolu moom du ma sori parce que loolu moom seen diggante la, mais dama ne la man maa ko njëkk a présenté ne ko kii mooy Balla Gaye, parce que Balla man yàgg naa ko xam, yàgg naa ko seetaan. Combat mag Tapha Tine, seen mbappat bi seetaan naa ko.
Iba Mar. Ah non, fële.
Fële.
Assane Diouf.
Fi Jib Diouf nekkoon.
Assane Diouf, stade Assane Diouf.
Booba maag Bada Ndong bi nga xamante ni moo doon ànd ak Xaadim Njaay te ne Italie léegi.
Bada Ndong bu Mermoz.
Bu Mermoz.
Ak Pape Sène.
Jeex na, booba ñoo toog.
Waaw.
Booba ñu ngi nekkoon ñun magasin, booba magasin Kamal Salame lañ doon fréquenté.
Yàlla na ko Yàlla yërëm, Kamal Salame.
Mango.
Boobu Xaadim Njaay ci digg guddeem.
Mango.
Ok.
Booba bu ma juumul Xaadim Njaay nga fa. Mor Fadam. Serigne Ndiaye.
Serigne Ndiaye, waaw.
Kaddu gi.
Kaddu gi, waaw. Mermoz.
Boy Kayre.
Boy Kayre.
Ak kii nday mbër mu gàttu mi tam mën a fecc, saa Kajoor bu mag bi.
Saa Kajoor bu mag, waaw.
Waaw.
Saa Kajoor bu mag, ndeysaan, père saa Kajoor. Kon daal Yaxya daal du amul jotug Balla daal. Kon li gaa yi wax ne da koy xeex ak yooyu daal amul.
Non, man gisuma ko. Man bu ma ko gisoon tamit dama naa gis naa ko.
Mais jàppalewul Bombardier ci combat bi passé?
Ban jàppale?
Damaa dégg gaa yi di ko wax de.
Mais gars yi, li ñuy wax ci li ñuy wax lépp ni xam Sénégal, wax loo gisut, wax loo xam ne bu la waxee doo génne ay firnde, moom moo fi bari. Mais Bombardier bëri na ak Yékini trois fois.
Mais ñëpp dañu léegi ay xarit lañu.
Balla Gaye ñaata xarit di mbër la am ñu mu bëreel? Dama lay laaj rek.
Balla daam xariti mbër?
Non, comme ni nga waxee ba Bombardier xaritam la, dama lay laaj ne la Balla ñaata xariti mbër la.
Loolu tax xëy na nit ñi daa wax ne guerre ba daa jeexul ba tey.
Non, ah man de ci li ma gis, man gisuma fa guerre. Waaw, man gisuma fa guerre parce que li tax gisuma fa guerre mooy Yékini mbër bu la wax ne Yékini damay bëre, Yékini di ma wutal sëriñ, waxul dëgg. Waaw, parce que Yékini talu leen. Loolu ñu koy def mooy ñamul liggéey.
Ñooy waxee noonu.
Ñoom ñooy waxee noonu, wala ñu bëgg as tuut, wala ñu bëgg a jege nit. Mais diw day xeex nit, diw day xeex nit, loolu amul sens. Yékini bu mënoon xeex Balla Gaye mooy kon Balla Gaye du ko daan. Su ma xamoon ci nit lu ñaaw wax du ma ko wax.
Yaxya kere bi ko Balla daanoo, nu mu fanaanoo?
Yaxya bi ko Balla daanee, man ma am tension ak ñeneen ña fa nekkoon. Mais bi ñu ñëwee, xar yi ñu doon indi, dañ doon indi par trois cinq xar la fa gars yi indi.
Pour reer.
Pour reer. Bi ñuy reer, moom moo njëkk ne dañ doon daan nit ñi ñuy muy neex, bu ñu daanee dañu muñ. Yékini bi ko Balla Gaye daanee ba léegi de gis nga benn sortie wala keneen daan ko mu def benn sortie wax ci dara, doo ko dégg parce que bëre yaay daanu.
Ah, jël naa ko fi nag, Balla ak Modou, mu ne Balla la faral de, Modou la faral.
Mais Waa wuy ma, man mii bu diw doon ñaari nit doon bëre, nga laaj ma na ma koo faral, ki ma faral laay wax.
du moins maa ngi jég mu ne Modou laa faral.
Am na ñoo xam ni ñoo xam ay naafeq lan, duñ wax li ne ci ñoom. Xam nga nit ki nga war a daw, ah, mooy ki nga xamul. Mais ki nga xam position, kooku yomb naa moytu.
Dootul la jaaxal daal.
Waaw. Modou, mbër yëpp dañ fi nekk di dëkk Yékini. Mu génn Yékini ay xalaat laay laaj ci moom. Mais buy bëreeg nit kay, Yékini am na droit ne koo laa faral wala.
Noonu de la demee, noonu la.
Mais maa faral nit taxut nga ne damay jàppale nit. Yékini benn mbër laa mas a gis mu jàppale ko ci wàllu làmb, ma wax la ko tey. Muy Yékini Senior.
Kese.
Laa mas a gis man si la ma teg sama bët. Muy bëre Yékini di ci sonn. Amul beneen mbër. Yékini telul beneen mbër.
Talul keneen daal.
Telul keneen, si liggéeyam la nekk.